Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokk yi nga xam ne yéen a ngi ñu bàyyi xel ci biir réew mi ak bitim réew, ñi ngi wéyal seen émission spéciale màggal. Ñi ngi fii tey ci résidence Darou Manane, ci dalal gan ñoo xam ne nii dañoo bàyyi ko ba bitim réew, fas yéene ñëw jàppale si Serigne Touba, santale ko Yàlla ci bis bi. Serigne Moustapha Ndiaye, président association sénégalaise bu nekk ci Treviso foofu ca Italie, moom moo ànd ak ay italiens yoo xam ne ni dañu ñëw ngir fas yéene jàppale si Serigne Touba ci dëkk bi. Ñoom ñëpp ñuy ay médecins yoo xam ne nii dañu war a ñëw jaayante fii ci dëkk bi, fas yéene képp koo xam ne nii dara dal na ko fi ñu faj ko. Ensuite seeni matériel bopp lañ àndaale. Gis ngeen matériel yooyu ngeen di gis noonu ak liquide yeeg yooyu yëpp ñoo ko andi. Andaale itam koo xam ne nii spécialiste, am na spécialisation ci wàllu googu, ba pare war a tàggat ay nit yoo xam ne nii buñ demee bàyyi leen fi matériel yu ni demee, ñoom dinañ ko gën a mën a saytu. Loolu lépp rek ngir jàppalee ko Serigne Touba ci màggal gi. Loolu nag buñ ko jàngatee ci gannaaw mbindum Serigne Touba, dinañ gis ne waxoon na bu yàgg ne fallahu yansuruni wal xalqu tatbauni fil barri wal bahri saa nafin bila darari. Nee na woon te ba mu koy waxee boobu nasru amatoon, amagutoon, ngañee amagutoon. Nee na woon Yàlla dina ma dimbale, nit ñi dinañ ma topp, non seulement ci biir réew mi waaye bitim réew. Loolu nag gis nañ ne kon ñëw looloo mu waxoon ñëw nañ. Biñ ñëwee itam saa nafin bila darari, loolu mu waxoon ne danañ andi njariñ te duñ andi benn lor. Yaakaar naa ñii njariñ lañ andi, ndax koo xam ne nii nar naa loru ñu faj ko ba noppi andaale seen i matériel bopp, loolu njariñ la. Lorit yaakaar naa sori na foofu. Kon ki nga xam ne moo war a traduire li nga xam ne nii moom lañ war a wax ci italien, parce que italien la ñuy wax, donc ku nekk dana def sa témoignage. Soxna Bintu Diop la. Bu ko defee incha allah dañ leen di bàyyi ak Serigne Moustapha Ndiaye, président association bi, mu sànni ci tuuti kàddu, ñu jox ku ci nekk ci ñoom mu waxal boppam li mu yëg ba tax mu ñëw ci dëkk bi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Barakatu lasil wujud wal xidam qad wajaba lana dunil xidam.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ñu seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen baalu àq. Ñu ngi fii tey ci kër Sëriñ Tuubaa gi ci Daaru Marnaan di waajal màggal gi. Suñu teewaay fay tey fii nag ci kër gi, dafa am lu ko waral. Daa nañ fi teew naam, waaye tey teewaay bi dafa am solo. Am solo gu am solo am ngi am solo moo di ñun xam ngeen ne ñu ngi dëkk fii ci dëkk bi di taalibe sëriñ bi, fekk fi baax, waaye su borom dafa dogal ñu bàyyi réew mi dem bitim réew di fa liggéey, dafa daan suñu doole. Ñu ngi nekk ci Italie, ci province bu ñuy wax Treviso, nekk fa ak suñuy xarit, suñuy dëkkandoo, muy italien yi nekkal, ñuy nit ñu baax, ñi ñuy dimbale, di ñu jàppale. Ñu am baax nag ak baaxoo di def saa su ne di diisoog ñoom ci ay bëgg-bëgg ak ay ndimbal yi nga xam ne réew mi yitte woon na ko, rawatina dëkk bu tedd bi di Touba, ñu di ko fi indi ak ñoom. Daaw am na ñu fi dikkoon ci màggal gi di ay docteur, doon xool dëkk bi, ñi fi ñëw ci mbooloo ak hôpital yi fi nekk, li ñu yittewoo ci ay garab ak i appareil, ñu mën leen ci taxaw, dimbale leen ci. Bu suñu borom dogalee ñu dellu ci réew ma, te lañu waxtaan ak ñoom, diisoo, ñi seet ñi ñuy jokkool, xool xeeti garab, xool xeeti matériel yi nga xam ne mën nañ ko am indi ko fi, ñu dajale ko ak suñu bokki taalibe yi ñu fa nekkal, seq ñoom daayira bi nga xam ne ci la ñuy yëngu. Daayira bi nga xam ne suñu Murtala Mbakke mu tedd ma, Yàlla na suñu borom yokk ay leeram, taas ñu ci barkeem, moo ñu joxoon ndigal li boobaak léegi mat na 20 at.
Suñu teewaayu tey fii ci dëkk bi, ànd ak suñuy xarit, suñuy partenaire, suñuy dëkkandoo, suñuy am di jàmm, nga xam ne ñoom laa leen bëgg a présenté nii. Kii ci sama càmmooy, soxna si ñu dendeel, docteur la, di liggéey ci barab boo xam ne nii mooy directeur, man directeur la maanaam ca Kër googu nga xam ne fa la ñuy fajee. Musul ñëw Afrique, tey la fi njëkk a teg tànkam. Dottoressa Andreina Petroso. Ki topp ci moom mooy docteur Paolo Castagnotto. Moom bokk na ci délégation bi njëkkoon yebal daaw ci 2013 bi ñu ñëwoon Touba ci màggal gi. Ki toogee ne Gianni Razera mooy président ay CARE, benn organisation boo xam ne ni moom ci day yëngu lépp ci coopération la ko jëmee. Moom moo moom organisation bi mu yore ak suñu bos, ñoom la xalaat bi jóge ci ñoom. Programme bi ñoom ñoo ko tëral, ñoo ko bind, ñoo ko andi ko dox, ñoo ci yem wàccuwaay. Organisation bu am doole la foofu ci réew ma, te dara taxu ko jóg. Moom da liñ bind ci seen statut mooy seeni idée ci Afrique lañ ko jamee. Ñu ànd ak sëñ Babacar Mbacke, di suñu mbokku taalibe, di doomu réew mu Italie, di taalibe sëñ Tuubaa, nga xam ne moom jumtukaay yi ñu jot andi fii ci ay garab ak i bagage ak matériel, li ci ëpp ci région bi mu jógee la jóge.
Noi stiamo vivendo una strana sensazione in questi giorni a Touba e anche oggi, perché oltre che essere una delegazione che è venuta da Treviso, dal Veneto, abbiamo trovato qua tanti amici trevigiani e veneti che hanno vissuto lì in Veneto, in Italia, e quindi questa dilatazione, questo allungamento del Veneto e dei Veneti, nuova generazione, veneti di altre nazionalità, è una sensazione un po' strana, una sensazione bella. E questo Touba chiama Veneto, che poi Fatima si avrà già spiegato che ha un doppio senso della parola, cioè vuol dire anche amare, Touba che ama, che vuol bene al Veneto, ma anche il Veneto che vuol bene, che ama Touba. E poi questo progetto che ha preso questo nome ha avuto un allungamento perché c'è anche Touba che ama la Lombardia, un'altra importante regione dell'Italia. E quindi c'è questo progetto che è partito l'anno scorso quasi per caso su sollecitazione di Modou Diop e degli amici senegalesi a Treviso, e che adesso sta assumendo una dimensione più grande, speriamo. L'anno scorso eravamo arrivati solo io e il dottor Castagnotto, quest'anno abbiamo, come avete sentito, abbiamo portato anche due altre importanti persone della medicina e della cultura trevigiana, il dottor Ius, che è uno dei migliori, più grandi cardiochirurghi di Treviso e anche del Veneto, e la dottoressa Andreina Petrosso, che è impegnata da anni, da decenni, per la lotta alla prevenzione.
Gianni mi ngi wax ne mi ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di rafetlu seen teewaay fii tey. Tamit mi ngi rafetlu daje gi mu fi daje ak yeneen mbokki taalibe yoo xam ne Italie la ñu nekkoon te léegi dañoo ñibbisi toog fi. Projet bi nag mi ngi doon expliquer que Touba Chiama Veneto lañ ko tuddee, maanaam Touba mi ngi woo Veneto. Waaye tamit ci biir baat boobu noonu Chiama mi ngi tekki tamit Touba bëgg na Veneto. Projet bi nag fi mu toll nii nee na tuddatut sax Touba Chiama Veneto, ndax mi ngi dem sax ci yeneen région yi bu ci melante ne Lombardia, moo tax ñu ko tuddee léegi Touba Chiama Lombardia. Léegi nag incha Allah fas yéene nañ cee jàpp nee na ba mu gën a yaatu, ba bis mu ñu mën koo tuddee du sax Touba Chiama Italia, waaye Touba Chiama Europa wala Touba Chiama il Mondo, maanaam mi ngi woo àdduna bi yépp.
Capite bene che questo messaggio così importante ci sta caricando di responsabilità e noi Vorremmo che queste responsabilità passassero alle nuove generazioni di trevigiani come Fatima, che sono anche senegalesi. Questa doppia cultura, questa doppia personalità, questa doppia cittadinanza fa di questi ragazzi e di queste ragazze come dire, un futuro grande, un futuro per i nostri due paesi. E quindi passerò à Fatima anche il raccontare di questo progetto.
Gianni mi ngi doon wax ne projet bi fi mu toll nii dafa bëgg ñun ñii nga xam ne ñooy ndaw ñi juddoo foofu noonu, màggee fa, yaru fa, ñu continuer daal yor projet bi, ñu jox ñu ko, ñoom ñu ñuy jàppale, jiital ñu, di ñu teg ci yoon bi bañ ëllëg ñu mën koo yor.
Questo messaggio lo porteremo naturalmente in Italia quando torneremo, per vedere come dare continuità a questo progetto che Fatima più altri amici ragazzi di seconda générazione hanno già presentato alla comunità senegalese e alla comunità trevigiana, e poi adesso Fatima racconterà anche come è possibile portarlo avanti in futuro.
Moom nee na incha allah bu ñu ñibbee bëgg na bu ñu dajee projet bi ñu jox ñu ko, teg ko suñu loxo, ñun ñi ndaw ñi ñu yor ko ba nga xam ne déwén incha allah bu ñu fi delsee ñoom dañuy ñëw rek di ñu jàppale, waaye tamit ñun ñoo koy yor, ñun ñoo ci nekk, ñoo ciy dox.
Appena torniamo, prima di tornare a casa, però prima di tornare a Treviso, in Veneto, incontreremo la nostra ambasciata il giorno 15 con una delegazione anche di rappresentanti di Murid, di senegalesi, ma anche di trevigiani senegalesi, per dimostrare come questo popolo si sta amalgamando, e chiederemo alla nostra ambasciata di far rientrare questo progetto nei rapporti istituzionali fra l'Italia e il Sénégal.
Incha allah bala ñoo ñibbi, ni ma ko waxee woon sànq, dinañ am ndaje la 15 ak ambassadeur italien bi nekk Dakar. Nee na dañ ko bëgg a présenter projet bi ba mu gën ñoo jàppale, ba nga xam ne dañ ci mën a dugal seen loxo, projet bi avancé, mu doon projet boo xam ne daal du projet bi ñëpp la, du nekkati projet Italie kese, waaye projet bi ñëpp la.
Concludere, siamo autorizzati come delegazione a dire, informare le autorità di Touba e il popolo di Touba che l'anno prossimo, verso giugno-luglio dell'anno prossimo, riusciremo a mandare uno o due autobus in buone condizioni, che funzionano molto buoni, donati dalle nostre autorità trevigiane. Sono degli autobus che verranno messi a disposizione dei ragazzi delle scuole di Touba.
Mi ngi doon wax nag ne incha allah fas yéene nañu yónnee ay kaar yoo xam ne ak i bis yoo xam ne dana mën a yóbbu xale yi jàngi, ñu jàppale leen tamit mu bokk ci projet bi. Lii tamit da leen ko bëggoon a leeral ngeen xam ko ne danañ fi indi yi bagages yi nii incha allah.
Auzu billaahi mina seytaani rajim. Bismillaahi rahmaani rahim. Kenn ku ci nekk maa ngi lay nuyu ci sa tur ak sa sant. Di nuyoo bi nag ma ciy jiital kilifa diine yi ak kilifa aada yi. Bu loolu jàllee, maa ngi sant sama nijaay ji toog, Modou Diop, ak président Tafa ak waa AX ñëpp. Di sant tubaab yi nga xamee ne ñoom lañ àndal, di leen gërëm. Man li ma ciy dolli du bari. Li ma ciy dolli mooy képp koo xamee ne foo mën a nekk rek ci àdduna bi, waxuma fii ci Sénégal, jëlale naa ko Italie, Europe, fépp foo xamee ne doomu sénégalais nga rek, ñun ñoo ngi lay woo ci liggéey bu mag bii nga xamee ne doon koo bëgg a summ ngir jëmmi màggalug Tuubaa. Ba loolu tax na daal maa ngi woo képp koo xamee ne sénégalais nga, muy góor muy jigéen, lépp loo xamee ne waaye mën nga ko ci rek nga def ko ci, xeebuñu ci dara. Man mii ci yoon wi maa ngi koy wax nijaay Moodu, nee naa ko man incha allah bu ma delloo Italie fas yéene naa ci liggéey liggéey ba nga xamee ne ba mu mel ne yëf yi man maay boroom. Loolu nag maa ngi koy seede Di ko xamal ne képp koo xamee ne jigéen nga, dangaa yor organiser ak lu mu mën a doon, muy daayira, muy fu mu mën a doon rek, maa ngi lay ñaan nga ñëw ànd ak ñun liggéey bi. Kenn ku nekk gis ki sa bopp, ndax ibbil nañ ko ñëpp, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Du caaginu diw moo ko jiite moo ko moom, déedéet, liggéey sëñ Touba kenn moomu ko, sëñ Touba moo ko moom, moo koy téyal boppam. Ba loolu tax na rek képp koo xamee ne doomu aadama nga ak xeet woo mën a doon, loo xamee ne mën nga ko ci rek, ñoo ngi lay woo ci bis bii. Jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyoo mbooloo mi, kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di jiital ci nuyoo bi seen Sidil Muxtaar, yàlla na ko fi Yàlla yàggal te mu ànd ak wér. Ñuy wax ne tey ñun dañoo bég ba mënuñoo wax, ndax day am liggéeyu sëñ Tuubaa boo xam ne ku Yàlla bëggul du la ci boole, te ñun ñuy sant Yàlla bi ñu ci Yàlla boolee tey, te xam ne lii ab soññe la ci ñun. Ñoo ngi dëkk Touba, yaroo Touba, màggee Touba, Yàlla dogal ñu génn dem daani suñu doole. Suñu demee ba tubaab yi xonq curu di jël lañu am di ko indi ci réew mi, di defar Touba. Tey lii defe naa ku ci teg sa bët, kum doyut ab soññe dara du la doy ab soññe. Ñoo ngi woo mboolem, du ma ne mboolem murit, mboolem jullit, képp ku naan ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, liggéey bii nga fexe sa dara dem ci. Ñu ngi sant itam nag suñu kilifa yi nga xam ne ñooñu fi woo, ñuy waa président ak si ñoom ñii ñoom ñëpp, duma lim ku lim day juum. Ñoo ngi leen di sant bu baax, ndaxte lii ñooñu ci boole, amaana buñ ñu ci boole wutoon duñ ci bokk. Comme ni ma koy waxee bët bu set, dañoo dem réew ma ànd ak suñuy borom kër, te bu leen Yàlla nattu woon ñu nekk ci leneen, ñun ñii ca leneen la ñuy ne. Waaye ñoo ngi sant Yàlla bu baax bi nga xamee ne Yàlla ci siraatal mustaqim la leen teg, ñu wëlbatiku teg ñu ci, yënguwuñ nag ci lenn lu muy liggéeyal sëñ Tuubaa. Foo ñu gis ña nga ca yoon wa, kuy ñu ñëw fekk ñu fa, ku waaxuwut ñu waaxu jiitu, gestuwuñu. Liggéey boobu nag dama bëgg ñu lawal ko ba fii, lu waay man def ci ngir Yàlla jëmmi borom bis bi. Ñu ngi ñaan lépp luñ ci yéene ci kàttan, Yàlla na ko Yàlla dooleel ba ñu man ko, ba duutuñu soxla fenn dara. Alhamdulilah rabbil alamin, ñoo ngi sant ñëpp di leen gërëm.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani hala maahin maal absa wa safar.